Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Way leen di abonné tey like vidéo bi, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu dugal nga daat si mën a jot nu mu gën a gaawee. Li gën a fës bokk si discours bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye def na ko, mu nekk coow loo xam ne nag daal dinay juddu kane nag dafay déplacer li nga xam ne moo di capitale bi Dakar, daal di koy yóbbu Ziguinchor. Wax ji nag am na ñoo xam biñ ko déggee dégguñu ko fi Bassirou Diomaye Faye di waxee, waaye capital économie bi la wax, moom la ñuy toxal yóbbu ko Ziguinchor. Te lu ni mel nag président Macky Sall moo ko njëkkoon a wax sax. Loolu nag dinañ si dikk tey si vidéo bi ak ay jàngat, ay révélation yu pertinente comme niñ koy faral di defee. Président Macky Sall wax jooju moo ko njëkk a wax, waaye jamono bii nag ñi nga xam ne dañoo ànd ak Amadou Ba, bi ko Bassirou Diomaye Faye waxee daal dañoo nekk commencé di ko classe, lu ne ñu commencé ko wax, commencé koo dëkkal foo xam ne daal dëkku fa. Loolu nag tey vidéo bi si la ñuy dikk ak ay jàngat. Jaa ngeen jëf.
Waa kër Amadou Ba yi nekk fii di jéem a déformer ay waxu Diomaye Faye, wala boog bu fekkee dañoo jàpp ne Diomaye li mu wax mënta nekk wala du projet bu baax, xanaa kon dañoo bëgg a weddi président Macky Sall, parce que li Diomaye wax, Macky wax na ko de. Li Diomaye wax, Macky Sall wax na ko, président Macky Sall wax na ko. Voilà, parce que soo gisee mu doon xeex pour Casamance am jàmm, pour li fa maanaam coow li fa nekk jeex, parce que dafa am projet bu mu amoon foofu. Voilà, mais tey Casamance ak potentiel économique, maanaam li mu am ci wàllu ressource, li mu mën a génne ci wàllu économie, li mu mën a jariñ Sénégal, mais loolu xam nga ni su fa jàmm amee, mais Diomaye li mu wax mën naa nekk. Voilà, mën na nekk capitale économique bu Sénégal, Casamance mën na koo nekk su fa jàmm amee. Mais loolu xanaa militant Amadou Ba yi la jaaxal. Mais Espagne, mais fan mooy capitale économique am? Fan mooy capitale économique ba Espagne? Du Barcelone? Barcelone du capitale, du Madrid mooy capitale Espagne, mais capitale économique bi Barcelone la, Barcelone la. Voilà, Barcelone la. Donc vraiment, comment ça s'appelle, Casamance dafa am ay ressources yu fa nekk, surtout ci wàllu ay fruits, lu nga xamante ne mën na jëriñ, maanaam li mën a indil Sénégal ci wàllu économie bi. Ci des zone touristique la, mu frontière ak ñetti réew xaw ma ñeent, ah dend ak ñoom, nga xam ni da taf taf da ngay génn dugg Gambie wala nga dugg Guinée. Boo prononcé mën ngaa jaaree côté Tamba dem Mali, ah wala nga jëm Guinée. Zone bu mel noonu. Mais Ousmane Sonko, comment ça s'appelle, Diomaye li mu wax, mais loolu yoon. Mais comme ñoom vraiment, xam nga Macky sax ñoom daawuñu ko déglu quoi. Mais Diomaye li mu wax, Macky Sall wax na ko. Xanaa bu fekkee da nga wax ni Diomaye kon léegi dafa bëgg a jël, non, Diomaye waxul ne day jël capital bi yóbbu ko Ziguinchor, déedéet. Daf ni soo xoolee maanaam ressources yi nekk, loolu Macky Sall wax na ko bu dul benn du ñaar. Loolu gënoon tax sax mu doon xeex pour jàmm am fa, ndax mu mën a def projet bi mu bëgg a def foofu. Aziz Ndiaye, xam nga man waa kër Amadou Ba vraiment man dama jàpp ni vraiment ñii vraiment nekkuñ di jàppale seen candidat quoi. Parce que Diomaye Faye lii muy wax ne xam-xam la, lii xam-xam la, lii président Macky Sall da koo wax ba pare, mu bokk ci ay projet wu président Macky Sall. Voilà, def Casamance capitale économique bu Sénégal. Mais loolu li ko mën a indi mooy jàmm ji. Loolu ñaata yoon la ko président Macky Sall wax? Li Diomaye Faye wax, président Macky Sall da koo wax, waxaat ko. Mais xam nga Amadou Ba ay maanaam ñi gën a cuune nekkoon APR, soi-disant ay militant Macky te gëmuñu Macky, ñoo ko topp. Ñi nga xamante ne xuloog xeex rek, fitna rek, voilà, projet et Sweet Beauté ñoo ko ngardaajoo woon nekk ci. Du mu demee bi ñu demee ba xam ne lii ay sosu kese la, bàyyiwuñu. Mais nit ki boo nekkee ci dara sax nga dem ba xam ne ay sos la, mais da ngay xam ne lii ay sos la, nga weddi ko. Voilà, mais nekk ci rek, nekk ci rek, munuñ laa jariñ dara lu dul yii yu ñàkk fayda yi, yu ñàkk fayda yi ci la ñu nekk. Ah yéen lijjanti leen, wax leen programme Amadou Ba, seen programme seen leader bi. Mais Diomaye Faye li mu wax ni Macky Sall wax na ko, moo taxoon mu doon xeex da ko, moom wax na ko budul benn du ñaar, pour jàmm, maanaam pour ñu mën a exploiter li nekk, maanaam ressources yi nekk Casamance, faaw jàmm am. Moo tax mu ci doon xeex guddeeg bëccëg pour jàmm am Casamance. Am nay villageois yi nga xamante ne ci programme Puma bi ak PUDC bi ñu dàqee rebelle yi ba indiwaat leen seen village, dañoo toog boobu Victorine Ndeye moo fa dem ak xawma kan, ñu toog ñu filmer leen ñuy wax di sant Macky ne économie bi mi ngi commencé waat, dellusiwaat nañ seen dëkk, am nañu sécurité. Xam nga ñu wax fa ay discours yu am solo.
Ñu commencé di leen yóbbul courant. Ah, ki jiite Puma, dama non PIDC, ki ko jiite dem fa ànd ak délégation RTS, ñu filmer leen. Parce que Casamance, Sénégal ba mu daj amul maanaam potentiel économique, maanaam économie bi mu mën a génne, la fa nekk ci ay ressources, potentialité bi fa nekk amul fenn ci Sénégal. Kon buñ taxawee ñu ni foofu mën na nekk zone économique bu maanaam capitale économique bu Sénégal, mais loolu ku am projet boobu, projet bu baax la, ndax ay ressources Sénégal ñoo fa nekk, mënuñu ko exploiter parce que amul jàmm. Mais bu fa jàmm amee bañ mën ko exploiter, mais loolu rek mën na yor Sénégal. Casamance rek, maanaam Casamance bu doxee, soxlawuñ sax di am gaz ak pétrole, soxlawuñ ko. Casamance rek mën na yor Sénégal. Mais Diomaye Faye wax loolu, ay nitu Amadou Ba ñoo xam ne xeex ak xulóog yu ñàkk fayda rek moo leen ñor nekk. Te lii Macky Sall wax na ko, lii Diomaye wax, président Macky Sall wax na ko. N'importe quoi. El Hadj Ndiaye, El Hadj, merci beaucoup ci sa audio bi. Sa audio bi daf may fàttali, daf may rappeler ne Diomaye wax ji mu wax sax nekkoon na, maanaam lii dafa bokkoon sax ci politique président Ablaye Wade. Dafa bokkoon ci président Ablaye Wade. Soo gisee pont wu Gambie bii nii, président yi fi jaar yëpp yàgg a xeex pour mu taxaw, loolu daf ci bokkoon ba ci président Ablaye Wade sax loolu, parce que président Ablaye Wade, defe naa côté yaayam Casamance la ñu jógee, papam mooy Kajoor Kajoor. Ba ci moom loolu dafa bokkoon ci ay projet am pour fexe suqali, maanaam pour suqali Sénégal, parce que boobu jamono boobu Sénégal amul pétrole, amul gaz, wala bu ko amee bariwul. Pétrole ak gaz léegi lañ ko fi gis, mais dañoo gisoon ni maanaam ressources yi nekk Casamance, surtout ci wàllu mbay, ci wàllu fruits ya fa nekk di fa maanaam di wadd foofu, maanaam yow maanaam ndaamaraas, li jëm ci wàllu ndaamaraas, xam nga ndaamaraas ñaata lay jar fii kilo bi? Benn sac bu ndaw, benn petit sac bu ndaw rek, xam nga ñaata lay jar fi? Loo xam ne ay gramme la. Ah, ndaamaraas bi rek, ndaamaraas bi, loolu li mën a indil ci économie Sénégal. Loolu même président Diomaye Faye li mu wax ni nekk fa nekk dafa bokkoon ci projet wu président Ablaye Wade. Soo gisee président yi fi jaar yëpp ñu doon xeex pour pont wu Gambie bi taxaw, loolu daf ci bokk. Mu sottee nag ci président Macky Sall. Voilà, parce que Casamance dafa mën a nekk capitale économique bu Sénégal, parce que la fay maanaam Casamance rek ñun la fa nekk ci ay ressources, surtout ci wàllu fruit ak maanaam lépp lu wàllu mbay, loolu rek yor na Sénégal. Te candidat yi ngay gis fii, képp ku ci wax wàllu mbay la lay wax, te mbay dafa bokk ci li suqalum réew. Barki démb gisoo France, seen baykat yi bi ñu génnee di manifester, vite fait liñ bëggoon lépp état bi def na ko. Gilets jaunes yi génn nañ fi manifester bay bëgg a dee, kenn faalewu leen. Waaye fii France barki démb baykat yi bi ñu génnee jox, parce que bay dafa mën a yorum réew. Président Macky Sall dafa mën projet wu fexe ñu am maanaam autosuffisance en riz. Loolu projet PSE bi daf ci bokk. Dafa waxoon en 2017 autosuffisance en riz dañ koy am. Mu teg benn projet, teg programme am. Affaire dafa xaw a yàqu parce que bi fi président, parce que boo xoolee ñun li ñuy importer ci wàllu ceeb presque 2 millions de tonnes la. Tey président la bi mu fi jógee 600 tonnes de riz lañ doon bayee ci réew mi. Avec président Macky Sall léegi dem nañ ba ñi ngi bayee ci réew mi 1350 xaw ma 1400 comme 1 million, 1 million 300 tonnes de riz wala 1 million 400 tonnes de riz léegi la ñuy bayee ci réew mi. Mu dese ñu benn 600 tonnes de gap. Voilà, te ñi ngi ci di ci liggéey. Mais dofu Amadou Ba yi, ngeen baal ma, waxuma sax dof, maa ngi jégalu, ah, maa ngi jégalu ci gàddu googu. Waa kër Amadou Ba yi nga xam ni ñoom moom politique yi lañ xam quoi, yu ñàkk fayda yi quoi, nekk fi di lambar lambari ci panel yi, di dagg ay vidéo. Maa ngi gis ñuy jël ay photo Jomaay di ko dagg. Mais yéen dégg naa barki dem ñu naan Jomaay français yi. Waaye léegi yow Alassane Ouattara bu mënee dem Nations Unies di làkki français, jo léegi teg leen ñoom ñaar ñuy làkk, Alassane Ouattara buy làkk français wala Paul Biya buy làkk français ak Jomaay buy làkk français ak yeneen président africain yi, ngeen déglu ñaari français yi ak bu Jomaay. Ñii dañoo mën a tappale tappale, waaye balaa ngeen wax ba seen waa ji falu ci réew mi. Ku comprendre rendez-vous bi ñu jëm, maanaam rendez-vous bi sénégalais am le 24, bépp sénégalais bu ko comprendre nga am sa leader bi ko jàppale, taxawaay bii nga am doo ko am. Parce que vraiment ay waxu kasaw kasaw, dugal ma vidéo naam ma Jomaay lii la wax, Jomaay lii la waroon wax. Vraiment man lii est-ce que man amal na ma njariñ li ngay wax nii? Vraiment xam nga li may waxatee lii mooy waa kër Amadou Ba yi. Léegi yéen kan mooy ba maanaam parce que dama jàpp ni yéen da ngeen a comprendre li fi jaar quoi. Vraiment yéen den vraiment du ngeen réfléchir quoi, du ngeen xalaat quoi. Utiliser leen seen cerveau yi, ngeen xalaat, ngeen réfléchir tuuti. Seen njiit yi si nga manipulation yi ngeen di def nii, daggi vidéo, Ay terroriste la ak ay violeur la ak ay yooyu dafay jaar 2022 bii ak 2021. Waaye bañ demee ci élection yi locales yi, Sénégalais yi ne li ngeen doon wax dara du ci dëgg, nangu mairie yu bëri yu waa APR yore woon jox ko opposition bi. Benn ba léegi yeewu leen de, ngeen continuer ay violeur la ñoo, ay terroriste la ñoo, ay jihadiste la ñoo, dagg vidéo collé fii ñi ñu demaat élection législative, Sénégalais yi nanguwaat ay sièges yu bëri biir Assemblée nationale. Ba buñ deful woon ndànk rek, APR du am li mu am ci ay député. Heureusement que PDS xaw na jubóog APR ba moo tax léegi projet de loi yii dem assemblée yépp, bu ci PDS jàppul woon du jàll. Loolu lu yóbbu situation boobu président Macky Sall mooy ay militants Amadou Ba yoo xam ne moom ñoom affaire yu amul benn njariñ ci la ñu nekk, sos rek, sos rek. Te sos yi ngeen di sos, Sénégalais dañ ko miis. Yéen ñu war a dem ci rendez-vous bu am solo muy élection présidentielle, amu leen benn pexe, amu leen benn dara lu dul nekk fii naan même débat bi ngeen nekkoon ba léegi 2021 ba léegi même débat bi. Du leen yeewu tuuti, maanaam dawal leen seen intelligence. Man li nga may identifier naan ma Diomaye daa waroon wax lii, lii la wax ba mu waxee li, man loolu sama yoon, loolu amulu ma njariñ moom frère, loolu bàyyiwuma fi. Man je suis un Sénégalais. Dafa am lu ñu rendez-vous bu ñuy jëm, benn président la ñu war a fal pour 5 ans. Loolu ñu nekk di liggéeyante loolu, di xool ay projet nga naan ba mu waree wax li lii la wax. Yow leader bu nekk bu ñuy xool njuumte bi nga def say wax ak yooyu, loolu, mais kon kenn du dem élection. Amadou Ba mi nga àndal mën nañ la fi génnal ay bêtises am yu bari, mais loolu amul sens. Li am solo mooy ki yor programme, profil bu baax, loolu la ñuy xool. Ah mais mon frère, ay physique ak ay nangam dafa tuuteeg, mais bi affaire yi amul benn sens.